نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum internet Sans Limites, nuyuwaat nañ leen, ñu am mbégte ak contentement saa su ne di leen dalal. Tey sax ku ne xam na ni contentement moo ñu fi indi. Waaw, ku ne xam na ni sëñ Mountakha Mbacké Falilou dafiy ñëw def fi 3 jours fii ci Dakar. Àjjuma sax fii la ko war a jullee. Macha Allah, ku gis fii nu mu yànjee xam ni macha Allah liggéeyal na sëñ bi, sëñ Touba tey lii la ko fayee. Ak waa Sans Limites, nee naa leen dara du leen rek, dinañ leen toppal programme bi, toppale événement bi. Mais laataa loolu dañuy dugg ci biir xool bernde yi. Xam nga murit rek dafa xër, bernde yi commencé na, sécurité bi gën nañ ko renforcer parce que gis nañ ni inauguration ba mu ñëwee sécurité bi bëri woon na sax, mais mën nañ ne doyul parce que sëñ Touba rek liggéey dafa liggéey, macha Allah. Léegi nag dañuy dugg ci biir toppal leen, xoolal leen sécurité bi ni ñu ko renforcer, xoolal leen bernde yi, daal di ñëwaat. Merci beaucoup.
Jëwriñ, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Touba Dalifort di barab bee di kër Serigne Touba ki nga xamante ni tey jii mooy Papa Ndiaye, moo doon dox jéego yi di linké Dalifort ak Massalikul Jinaan yi nga xamante ni mooy wadd mii mooy jëwriñ ji, daanaka moo ci topp, mooy coordonné action yëpp. Waaye nag dañoo ànd ak koo xamante ni taxawaayam dafa rafet lool ci kër Sëñ Touba gële, ndax barab boo xamante ni ki leen ko doon jaay, ñu ngi leen koy doon jaay 70 millions. Ñii nag ñoom dañoo am jom rek, waaye fekk ñu yor dara, ñu jël njuuma tey ci jinne lépp kërug jàmbur. Kooku it am fitu ni man lebal naa ko Sëñ Touba. Bi ñu ko defee nag, ñu di ci raam, dugaluñ ci woon lu dul 7 millions, te borom yàkkamti xaalis. Moom mii nag moo jóg takku di dem di yéeg di wàcc ba indil leen 20 millions, dugal ko ci biir muy 37 millions. Moom soxna Awa mii moo ko def. Yaakaar jooju nag mu am, yemalewu ko ci kër gi. Lu xew ci Dalifort, ci taalibe yi wala département Pikine, day ànd ak ñoom dox loolu ba mu jeex. Muy nag kii di ñëw day sëñ Touba, damay ànd ak samay bokki taalibe lee di teraanga di nag wële. Moom nee na moom nan la ko booleel ci ndawal gi. Walbatiku nag di sant ndeyam ju baax ji muy aji gàmmu Jóob, ndax waxtu ne mi ngi koy soññ ci lépp lu jëm ci sëñ Touba. Moom sax daawul nangul dara, bu dikkee de danaan meer gàmmu mu ni Mbàkke, mu ne ko liggéey baa ngo daal dem yoonam. Waaye day am bis bi nag ku ci feeñ dootoo nëbbu mukk, mu xam ne nag kii dikk Sëriñ Touba la, te yow mi yaa fi yor jëmmi sëñ Touba, ñu di la ko xoole. Liggéey bi nag moom mu ñëw andi ko di wax nag nii na nga ko ñaanal Yàlla, ndax it nag lee ak lee mu def ca Dalifort, te wallahi azim bis boo taxawee kër gee ca Dalifort da nga xam ni ñoom ñii di ay taalibe nangu nañu lool. Noonu it la seen rakk def muy meeru Dalifort, noonu it la ñii nga xamante ni ñoom it ñoo ànd ak moom yori cër maam koor kii luy délégué de quartier ci Dalifort yëpp mooy ak département Pikine mooy seen jëwriñ. Noonu la def nag, ñëw siyaare si la, sant si la, soññ seen bopp ci biir liggéey bii. Moo tax ñoom ñu dikk andi nag ndawal gële, moom moo ko def. Wax nag ni bu soobee Yàlla, waxuma laa ajjuma, waaye bu la neexoon sax ñoom ñu fanaan fi guddi tey jëm ajjuma ja, ngir taxawaay bi ak bëgg gi nga leen bëgg ak jàppale gi nga jàpp. Ndax Papa Ndiaye mii kat bis bu ne mi ngi fii te du fi jóg, waaye lu xew Dalifort rek day daw dugg si diwaan bi. Kon nag loolu rek moo doon kaddu yi, ndax fi ñu toll nii nag li nga ngar daajoo métti na, te ku dikk faaw la mu andi nga bëgg cee teg sa bët, ndax boo tegee sa bët ci la koy jëriñ. Loolu moo tax nag muy moom mi ngi lay sant di la siyaare, di tàllal loxoom nag di la wax ni la daal li mu bëgg mooy nag na nga fi yàgg yàgg sëriñ bi. Li ci des nga ñaanal leen kattan gu sëriñ bi yëkkatee loxoom rek nga yëkkati sa loxo rek ñu def ko. Jërëjëf.
Jëwriñ, sama papa ko naroon na indi Abdou Niang Boucher dindi jaay Madd Fall. Madd Fall yaayam asuña ak sama papa bokk ndey ak baay. Mook séenee naroon na ñëw indi lii. Lépp lu mu am lu ne nag moo ngi ko dugal ci kër Abdou Niang, ndax Abdou Niang nga ma jur.
Ndeysaan.
Di sama baay. Waaye dina ma Seydina, ma ne ko naa mënuma aw moom mënuma koo fay. Comme que mënumaa dem seeni mënta dem nag, boo demee na nga xamal mbàkk yu fay di ko. Sama baay Abdou Niang mi ngi lay gërëm di la sant. Loo ñu ko mën a ñaanal rek nga ñaanal nañu ko. Mi ngi ñuy dimbali bu baax. Te benn askan boo ci teralee kenn teral nga ñëpp. Maa ngi koy ñaanal bu baax, sama papa ngi koy ñaanal bu baax. Jërëjëf.
Ok.
Sëñ bi, ñu lay siyaare bu baax a baax, di siyaare mbokk taalibe yëpp. Dañ koy tënk rek, waaye kii moom mbaaxam ñu ko doon di ko wax ba si fajar du jeex. Ñun ñoo nekk diggante population bi ak ñoom kilifa yi, waaye li muy taxaw ci population dañu bëgg nga xam ko, ñaanal ko te ci jëm Cheikhul Khadim, lépp lu mu mën rek yàlla mën lu ko doublé déwén. Képp ku feebar moo ca gën, képp ku xewle moo ca gën. Ñun en tant que délégué de quartier ci département bi, ñu ngi seere loolu ci sa kanam, yow mi nga xam ne yaay Sëñ Tuubaa.
Loolu rek la ñu bëggoon a wax, di la nuyu, di la ziar. Li muy def kër Sëñ Tuubaa nag, boppam lay defal naam, waaye mooy Baay Faalu Sëñ Tuubaa. Yal na la Sëñ Tuubaa fay. Loolu la koy dolli dénk bu baax. Maa ngi dénk kaddu maire, monsieur le maire Papa Ndiaye, kaddu jëwriñ. Bu baax ngi nii, bu baax ngi nii.
Man moom si kër Sëñ Tuubaa gi lay wax. Maanaam alalam amul lu mu ci fekk. Ba ci takkaayam yi nee na kër gi sax dana ko jaay def ci kër Sëñ Tuubaa gi. Ay rangooñam tuur na ko ngir jëmmi kër Sëñ Tuubaa gi. Du bëccëg du ngoon, mi ngi soññi fu mu toll, fu mu luñ ci war a def, lu koy gàllankoor dana dox ba loola deñ. Taxawaay fu ci góor waroon a taxaw, taxaw na ci ngir jëmmi Sëñ Tuubaa dong nga tax nag mu di ko taxaw. Lii bi mu ci jub si ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, dañu woon dama koy jël jox leen, ñu ni ko mukk, teraanga ju toll nii boo koy def sëñ bi ñëw, nii ko sëñ Mour Mbaye Samb waxee, dañu dem ba ci Alaaji Mbàkke Fay mu toog nga toog, mu xam ni lii yow yaa ko barkeeloo ci bis Sëñ Tuubaa bii, ndax moom la Sëñ Tuubaa teg. Tey ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw, xamal ni kër geet bi kër Sëñ Tuubaa yow lañ fa nekkal, yow lañ cay déglu. Noonu ne noona la, noonu lañ def, duñ ci yëngal loolu lu sa kàddu jóg. Xamal ni daal sa kër Sëñ Tuubaa la, yow lañ cay déglu, lañ fay def lépp yow lañ ko fay defal. Modou Mbaye Samb mii taxawaayam rafet, bis bu jot ma nga cee taxaw di ca soññe, luñ ko ci soxla mu ñëw ci, ñëwaale kàddu sëñ Samba Diaw, taxaw ci moom it taxawaay bu rafet. Heure bu ñu leen geesoo daal gis leen, la nga ca waroon taxaw ñoom ñëpp ñu ngi ñu ko ci taxaw. Moo tax it muy guddi muy bëccëg am nañ fi jëm fu ne, ndax am nañ ni ci kilifteef lañ koy dox, bëgguñu ci lu dul ngërëmal Sëñ Tuubaa. Ñu ngi lay sàkkoon nga ñaanal sëñ Samba Ndom, Yàlla may ko wér ak kàttan, moom may jëriñ ji yaram ma xaw a sutaan. Jërëjëf.
Ok.
Waaw, laajal soxna si.
Soxna si.
Ah, baax na. Kàddu ñu wax rek. Kàddu yi moom, ma ne ko kàddu yi sant rek ak ziar si. Ndax comme lu ma wax rek, dama jokkoo woon ak sama yaay gàmmu. Ma ne ko nag dinaa la indil nag. Dañ ko naroon yónnee chauffeur bi directement bu dem ca waañ wa. Waaye nag bi ko jëwriñ ñoom yëgee ak délégué ak monsieur le maire, mu ne ma ne da ngay ñëw. Nga ñëwee nga toog ak jëwriñ nga jéggal ko. Waaye lépp lu ñu fi indi daal lu ñu xeeb la. Te xam ne bis bi moom sunu bis la, ñoo ko bokk. Maa ngi koy ziar bu baax, di ko sant bu baax ci taxawaayam, di ko gërëm, ndax keroog bi ñuy door kër ga dañoo ñëw fii mu recevoir ñu, jox ñu ay orientation. Te bañ ca jógee mi ngi yomb daal, mi ngi yomb bu baax a baax. Ndax it taalibe yi takku nañu, jigéen ñi takku nañ, ndaw yi takku nañu, ndax lu ñu yitte rek mooy ñu fexe ba bis loolu mu effacé wu, te ñu ngi ciy dox. Donc maa ngi koy sant daal bu baax. Xam naa ne comme kilifa yi wax nañu te kàddu yi mënut a weesu loolu, di leen sant bu baax, di la sant yow it sa taxawaay, yàgg jëwriñ Samba Diaw, ndax ñëw ngeen fa wax fa kàddu yu rafet, am fa taxawaay bu rafet. Jërëjëf.
Ok, ña.
Jërë ngeen jëf, Cheikh bi, jërë ngeen jëf. Ndey, waaw, ni ko sëñ Modou waxee rek ak aji gàmmo, lii ngeen def du guléet.
Nee na lii ngeen def du guléet.
Lu fi mas a xew lu ne.
Nee lu fi mas a xew lu nekk.
Feeñal ngeen ci seen yéene.
Nee na feeñal ngeen ci seen yéene.
Te loolu rek am solo.
Te loolu rek moo am solo.
Liggéey bi nga xam ne nag.
Ne liggéey bii nga xam ni.
Ñoo ko bokk.
Ñoo ko bokk.
Kenn ëppalewu ci kenn.
Kenn ëppalewu ci kenn.
Ñun taalibe Serigne Touba.
Ne ñun taalibe Sëñ Touba.
Sëriñ bi jox ñu ko.
Sëriñ bi jox nu ko.
Wéetuñu ci.
Ne wéetuñu ci.
Ndax yéen.
Ndax yéen.
Ñëpp a ngi ciy feeñal.
Ne ñëpp a ngi ciy feeñal seen yéene.
Ba nga xam ni.
Ne ba nga xam ni.
Ni ko sëriñ bi waxee.
Ni ko sëriñ bi waxee rek.
Nañ dalal suñu xel.
Nan dalal suñu xel.
Te xam ni.
Te xam ni.
Ñun.
Ñun.
Ñi Yàlla féetaleeg sëriñ bi.
Ñun ñii Yàlla féetaleeg sëriñ bi.
Yàlla beral nañu loxo.
Ne Yàlla beral nañu loxo.
Kon.
Ne kon.
Waratuñoo bëgg dara.
Waratuñoo bëgg dara.
Lu dul bëgg liggéeyal.
Lu nu bëgg liggéeyal sëriñ bi rek.
Waruñoo ragal dara.
Waruñoo ragal dara it.
Lu dul ne ci sëñ bi.
Lu dul nekk ci sëriñ bi rek.
Ndax ñun.
Ne ñun.
Yàlla beral nañu.
Yàlla beral nañu loxo.
Ndax Yàlla.
Ne ndax Yàlla.
Jox nañu kilifa gu mat.
Jox nañu kilifa gu mat kilifa.
Te àddina.
Te àddina.
Ku fi amul kilifa.
Ku fi amul kilifa.
Wóorul.
Ne wóorul.
Fee ñu jëm.
Fee ñu jëm.
Ku fi amul kilifa.
Ku fa amul kilifa.
Wóorul.
Wóorul.
Ndax Yàlla moo ni.
Ne ndax Yàlla moo ni.
Mbooloo mu ne.
Mbooloo mu ne.
Ci seen kilifa
Ci seen kilifa laa leen di atte.
Ne ñun nag.
Bu ñu Yàlla àttee ci
Bu ñu Yàlla àttee ci sëriñ bi.
Defe naa.
Defe naa.
Du ñu jàq, Kon lu ñu man.
Ne du ñu jàq, du ñu rus. Ne kon lu ñu mën.
Fii.
Fii.
Ci liggéeyal sëñ Nañ ko def.
Ci liggéeyal sëriñ bi. Ne nañ ko def.
Te di ko xeeb.
Te di ko xeeb.
Nañu takku rek.
Ne nañ takku rek.
Sëñ bi nag moom.
Ne sëriñ bi nag moom.
Xamul góor.
Xamul góor.
Xamul jigéen.
Xamul jigéen.
Soxna su tedd si.
Ne soxna su tedd si.
Di way juram.
Di waajuram.
Moo ko jëkk a liggéeyal.
Ne moo ko jëkk a liggéeyal.
Moo tax li ma ko fayee.
Moo tax li mu ko fayee.
Mi ngi ni fang.
Mi ngi ni fang nii.
Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara.
Ku dem Poroxaan.
Ku dem Poroxaan.
Xam ne la ko ko may.
Xam ni la ko may.
Mooy liggéeyal.
Ne mooy liggéeyal sëñ Touba.
Du njureel gi de.
Du njureel gi de.
Waaye liggéeyal.
Waaye liggéeyal sëñ Touba.
Moo ko may.
Moo ko may loolu.
Kon.
Ne kon.
Xàmmewul góor.
Xàmmewul góor. Xàmmewul jigéen.
Pastef.
Pastef.
Du bu góor ak Amul genre.
Du bu góor, du bu jigéen. Amul genre.
Pastef.
Pastef.
Déedéet.
Déedéet.
Pastef la rek.
Ne Pastef la rek.
Ku ne mën na ko Kon.
Ne ku ne mën na ko yenu. Ne kon.
Bul nungu.
Bul nungu.
Ni jigéen la.
Ni jigéen laa.
Neel taalibe.
Neel taalibeeb sëñ Touba la.
Dafa ni doomam.
Dafa ni doomam.
Ji mu jur.
Ji mu jur.
Ni ko.
Ni ko.
Waajal.
Waajal.
Da ngay dem barsax.
Da ngay dem barsàq.
Ndax.
Ndax.
Sa nu mu tuddati ma nga ba Mbampana, ku ñu robati ci Mbampana ci waa kër sëriñ bi. Waaw, defe naa soxna Ami la xaw ma. Rakki sëñ bi xam ci lu mel noonu la daal.
Nee na ci mbokki sëriñ bi ci lu mel noonu la ñuy denc Mbampana.
Mu ni ko daa bëgg a wéttal.
Mu ni ko moom kat daa bëgg wéttal.
Ni ko waajal, da ngay dem.
Ni ko waajal, yow da ngay dem.
Mu ni ko ñaanal.
Mu ni ko ñaanal ma.
Mu ni ko foofa kat boo fa demee.
Mu ni foofa kat boo fa demee.
Bul ni maa la jur de.
Bul ni maa la jur de.
Foofa.
Foofa.
Njureel du fa jariñ.
Njureel du fa jariñ.
Neel sama taalibe.
Neel sama taalibe nga rek.
Ndax xamee wuñ ma
Ndax xàmmee wuñ ma ci njureel. La ilaha illallah.
Kon taalibe rek a Amul góor nag.
Ne kon taalibe rek a wóor. Amul góor. Amul jigéen.
Amul mag.
Amul mag. Amul ndaw.
Jëf jël la.
Jëf jël rek la rek.
Jërëjëf.
Ne jërëjëf.
Yàlla sëñ bi yokk.
Yàlla na sëriñ bi yokk.
Lépp rek.
Lépp.
Li nga bëgg.
Li nga bëgg.
Ak sa ak mbooloo.
Ak mbooloo mi ngi ko àndal.
Ko xam.
Yéen a ko xam. Yàlla na ko Yàlla def.
Kër gee.
Ne kër gee.
Ngeen jël.
Ngeen jël.
Muy kërug sëñ Am na ci ñu amul sax kër.
Muy kërug sëñ Touba. Am na ci ñu amul sax kër.
Fexe.
Fexe.
Ba am ñu am kër.
Ba am ñu am kër.
Ñu ni kër sëñ Loolu.
Ñu ni kër sëñ Touba. Ne loolu.
Fa la pas-pas yem.
Fa la pas-pas mën a yem.
Waaye de su ko réccu de.
Waaye de su ko réccu de.
Sëñ Touba.
Sëñ Touba.
Li mu am ciy kër.
Li mu am ciy kër.
Nar ñu faa dëkkal.
Nar ñu faa dëkkal.
Mënuñu ko jeexal.
Ne mënuñu koo jeexal.
Ñun taalibe.
Ñun taalibe yi.
Ku ko fi yéene fii.
Ne ku ko yéene fii kër.
Boo demee fee.
Boo demee fee.
Di nga am kër.
Di nga am kër ba soxol sedd. Jërë ngeen jëf.
Boo demee Amérique.
Ne boo demee Amérique.
Ñoo ngi jënd église.
Ñi ngi jënd ay église sax.
Di ko def kër.
Di ko def kër Serigne Touba.
Bu yàggul rek.
Ne bu yàggul rek.
Naga ni daaw.
Na nga ni daaw.
Chicago.
Chicago.
Église la boo xam.
Église la bopp.
Mbedd la ba Fan yii rek laa koy nettali.
Mbedd la ba mbedd. Ne fan yi rek laa koy nettali sëriñ bi.
Wax ci lu doy waar.
Mu wax ci lu doy waar.
Sëñ bi.
Ne sëriñ bi.
Bu ñu xamoon.
Bu ñu xamoon.
Lim ñu mënal.
Lim ñu mënal.
Ak fi mu ñuy yóbbu.
Ak fi ñu yóbbu.
Ku mënoon benn.
Ne ku mënoon benn.
Di nga def junni.
Di nga def junni yoo mënul.
Ndax boo ko defee.
Ndax boo ko defee.
Dina la defal loo Yow ak say mbokk.
Dina la defal loo xam ni. Yow ak say mbokk. Saw xeet. Saw askan.
Boo leen doon.
Boo leen doon.
Tàmbali.
Tàmbali.
Te seen tàmbali.
Te seen tàmbali jëkk.
Ba ngeen di dee.
Ba ngeen di dee.
Mënu leen ko fàggu.
Mun leen a far loolu.
Mënu leen ko fàggu.
Mun leen ko fàggu.
Moom rek ko mën.
Ne moom rek ko man.
Kon nañ gën a
Ne kon nañ gën a góorgóorlu te nekk ci rek. Jërë ngeen jëf. Kër gaa ngi noonu, kon tàllal leen. Ne ñun ñëpp ñoo ngi lay sant. Wajaliyal daar yekal madina barakatan wa kahbatan masona. Sëñ Touba taxawaayam ci kër moo doy waar. Waaye nag jëwriñ, kuy dund rek am kër. Fi ne koo fi gis mu génn àddina amul kër. Waaye sëriñ bi moo ni kulliyati yuux yi sama lépp ngi dund. Moo tax tey jii nga di ko kër fan Amérique, nga di ko gis Espagne, di ko gis Italie. Waaye nag dafa ni sama darajey kër mooy wajaliyal daariyekal madina barakatan wa kahbatan masona. Kaaba gi ak madinatul munawwara mooy Tuuba ak Daaru Salaam ak Poroxaan. Jërëjëf Mbàkke, ñaanal nu, tàllal leen mu dóor nu ko. Waaw, amin, wax leen amin. Bu leen fas dara, mën noonu fas mu feccee ko, nan bàyyi mu fasaa leen nu rek. Amin, amin. Ki ko seede nag mooy sëñ Moussa Diatara mi, moom lañ dégg daaray Kaamil. Waaw, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum tonton, nuyu naa la.
Soxna si, naa def, maa lay fay.
Ku ne xam na ne sëñ Mountakha dafa war a ñëw fii ci Ndakaaru def fi 3 fan, àjjuma mu war fee jullee. Ban jàngat nga am ci loolu?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna si, naa def, ñu ngi lay nuyu di la siyaare, di am mbégte baax ci sa micro, di sant Yàlla nag ci li nga xam ne laaj nga nu ko ca murit yëpp am ci yitte.
Muy Sëñ Muntaxa bu jógee Touba di ñëw ngir ñëw Dakar, muy doon nganu 3 fan. Kon loolu def naa ñun ñu Yàlla dogal ñu fekk nu fi, rawat naa waa Masalik ñu bokk ci barab bi. Ñun defe naa ne bu dee sant ñëpp war a sant, waaye ñoo ci raw. Ndax ngan gi ku ne xam ne Sëñ Mourtala jëmmi Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa fu mu jëm Sëñ Tuubaa fa jëm, fu mu wàcc Sëñ Tuubaa wàcc. Ndax Sëñ Tuubaa la toogee, moom la taxawee, moom lay doxee, moom lay demee. Bu roote nag bu pare toog jataayu Sëñ Tuubaa. Kon lam xam dam jekki-jekki ba yëg ko ba ne day ñëw Dakar ngir defar sunu loolu, bu Yàlla dogalee ñun ñu koy ñaan kay mooy Yàlla ñu ko fekk te jàmm te tal ko te dëpp Yàlla dimbaluñ ba dajee ngërëmam. Waaye ñu ngi koy ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér. Sëñ Mbàkke Fay mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ak mboolem ñu ànd liggéey bi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan, wéral leen ba ngan gi luñ ci yéene Yàlla ñu ko defee ni mu ko soobee ci lépp dëppoo ngërëma Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa nag murid yëpp ko war a ñaanal mu yàgg fi. Ñu ngi koy ñaan Yàlla na fi yàgg, Yàlla na wér, Yàlla na daje ngërëma Sëñ Tuubaa. Ndax ñun kat sant nañ Yàlla, ndax ku ne xam ne keroog bi mu jógee Touba di def di ubbi si barab bi, waa Dakar yëg nañ loo xam ne gis loo xam ne mosuñu ko keroog la ñu gis. Defe naa bu ñu gisaatee muy dafay ñëwaat ba dem.
Est-ce que bii du raw sax?
Bii mooy raw, te boo ko gisaatee dafay ñëwaat. Moom doomi Sëñ Tuubaa la, mooy Sëñ Tuubaa. Moom li wéetoon mooy foo ko seen daal seen nga fa Sëñ Tuubaa, foo ko noppee gis noppi nga faa gis Sëñ Tuubaa. Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, Yàlla nañu ci Yàlla Salaamaaleykum.
Allahumma amiin amiin.
Waaleykum salaam.
Kilifa bi, maa ngi lay nuyu.
Yaa ngi lay fay bu baax a baax.
Ku ne xam ne Sëñ Mountakha fu mu toll ci xolu sénégalais yi, macha Allah, mu war fi ñëw fii ci Dakar, war fi def 3 fan, ajuma bi mu war fee jullee, lan la leen loolu def?
Waaw, loolu rëy rek, mel ni Sëñ Tuubaa suñ borom faye na ko ca ñetti guddi Ndakaaroom ya. Ndax Ndakaaru moom day dëkk boo xam ni fii rek la Sëñ Tuubaa wax ni du ma fàttalikoo Ndakaaru, damay bëgg a jël gàndaay dem fayu ji, waaye suñ borom moo naan ma toogal ma fayul la. Fayu Yàlla nag mooy jumaa ji, mooy bàkku suñ borom wii di néegu Yàlla bi. Kon nag Cheikh Mountakha dañ koy teeru rek na Sëñ Tuubaa waxe woon ni ku am gan, wala yonent bi wax ni ku am gan na nga ko teral. Kon nag Ndakaaru dina dundaat, solaat meneen mbubb, yeesaat ci imaan ak islaam ak ixsaan, waaye yeesaat ci taalibe. Ndax Sëñ Tuubaa ngi jëm si Ndakaaru, du pexem tubaab bi juboon, kon kenn du tudd Ndakaaru tudd Sëñ Tuubaa. Waaye nag ginnaaw sëriñ bi moom Yàlla noppi na ci léppam, Yàlla defar na léppam. Kon mu mel ni kon l'islam moo puukarewu ci ñëw Sëñ Tuubaa bi Ndakaaru. Mu mel ni l'islam moo yëkkatiku, drapeau bi l'islam la Sëñ Muntaxa yor jëm si Ndakaaru. Loolu daal lañ ci jàngate, waaw.
Bis bi tey nu mu yànjee, xam ne sëñ bi dafa liggéeyal Sëñ Touba.
Waaw, Sëñ Tuubaa dafa liggéeyal Yàlla, Sëñ Muntaxa liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa topp ay magam, topp ay baayam ba am ngërëm. Tey nag bi mu toogee rek ñu ni toppekat bu mag bépp tey topp nañ ko. Doon koo xam ni ni muy dunde charia di ko dunde aqiqa, gëme ko Sëñ Tuubaa, baree ko xam-xam, doon ko nit ku sunniyu, yàqul lenn ci aw doxalinam ci taalibe. Kon dañuy ñaan moom suñu borom guddal fanam. Yàlla nag fay na Sëñ Tuubaa moom. Yaakaar naa kuy sénégalais war ngaa xam ne Yàlla fay na Sëñ Tuubaa. Waaw, Yàlla ñu Yàlla dugal ca fay googu rek ak tawfeex jooju ci barke Sëñ Tuubaa.
Merci beaucoup. Waay. Asalaamaaleykum kilifa bi, nuyu naa la.
Waaw, Cheikh Ahmed Salim Ndéeg, membre du comité d'organisation de l'accueil de Cheikh Mouhamadou Mountakha à Dakar. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal, di ñaan Yàlla xew-xew bi Yàlla dugal ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Xam ngeen ni gën a 2 at ci ginnaaw rek bi ñuy ubbi fii, lu ne mënoon a fee xew, ndax bëri na sax ay kilifa yu ñëw te mënuñoo dugg ci biir, ay kilifa yu sant Mbàkke, ay kilifa yu aada, ay kilifa yu diine. Am na sax xalif général boo xam ne ñëw na si mënta dugg ci biir, Pape Malick Sy, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi mu ñëwee xaw na am jafe-jafe. Kon li may dolli soññu taalibe rek di ko jaar ci seen télévision bi moo ñu ànd ak dal, ànd ak yar, te xam ni gan ñi fi ñëw ganu yoonu murid lañ, gani lislaam lañ, te Sëñ Muntaxa leen woo. Ba ca desit mooy Sëñ Muntaxa ñu ñaan ko Yàlla, ndax xam ngeen ni lu jiitu mu ne xalifa général des mourides, liggéey bu tedd bi ci loxo mi tedd yi la newoon, ci jamono Sëñ Baara, ba ci jamono Sëñ Sidi Maxtaar, ba ci jamono yi nga xam ni moom ci Yàlla defal na ko tawféexu ba ñuy rek xeer ba ma nga ca woon. Heure bi Sëñ Mosaan yónni moom la fi yebal mook Cheikh Mouhamadou Bachir. Tey jii bu ñu ko ubbee ba mu def 2 at mu fi ñëwaat it ngir bégal taalibe rek jublu ak wane ndamu Serigne Touba ak wane bennoo jullit ñi ak ñaan jàmm ci réew mi. Ndax xam ngeen ni réew mi jaxasoo bi bëri na, te bi mu fi mujjee dafa def lu rëy rëy, ndax dafa jël ñaar ñi nga xam ni seen diggante yàqu woon na te ñu doon kenn ci réew mi, muy président Abdoulaye Wade ak président Macky Sall, nuyoo leen fii ci biir, nos seen diggante, boolewaat leen. Sëñ Muntaxa nag murid yëpp ko war a ñaanal, waaye àddina ko war a ñaanal, da koo xam ne biiram yiw la, biteem yiw la, waxam yiw la, jëfam yiw la, benn la jullit yi ak yëkkati kàddu suñu borom gi moo ko tax a jóg.
Bañ na ko ba nee na moom benn yitte la am ci àdduna, mooy kalimatullahi hiyal ulya, mooy yëkkati kàddu bi suñu borom subhanahu wa taala te bañ a laal suuf. Kon nag nañ maase ñaanal ko, waaye ñaanal ki mu fi teg muy jëwriñ Alhaji Mbacke Faye, moom mi di jàmbaar. Nga xam nga ne liggéey bu toll nii, waxuma la saytu ko ba mu taxaw, waaye maanaam suivre ko rek ak entretenir ko, xaalis a koy def ak yitte ak jom, te ñett yëpp daje na ci moom. Ñaanal mbokk yi nga xam yëpp it ñu ngi bokk ci organisation bi di ko ci jàppale. Ñaan taalibe nag ñu gën a ànd ak dal, gën a ànd ak dal, te xam ne bis bi du bisub yëngatu, bisub teeru kilifa diine la ak teeru ko ay ganam. Taalibe bañ a xëccoo, bañ a buuxante, te ànd ak yar te dal. Yàlla duggoon ci bismillah. Am na it ay waxtaan yu am solo yu fi nar a am ci diggante ajjuma ak samedi ak dimanche. Des na ci invité kilifa diine yi, des na ci invité association islamique yi, des na ci invité aussi ambassadeurs yi, ngir ñu yëg seen bopp ci mbir mi. Ndax xew-xew bu toll nii warta am Ndakaaru ba jeex te kilifa diine réew mi ak ambassadeurs yi ak nitu diine yëguñu seen bopp. Loolu moo tax si mi nañ ko yaatal, bu ñu ko yemale rek ci julli jumaa ji, waaye ñaari fan yi ci teftalu bâche bu dee bi ngeen di gis, des na fi def ay waxtaan yu bëree bëri yoo xam ne li ci jub yëpp rek mooy benn la jullit ñi ak ràbbu jullit ñi ak woote jàmm ci réew mi.
Yow nga bokk ci organisation yi, gis nañ ni fii bi ñetti ñaari at ba mu fi ñëwee, sécurité bi baaxoon na sax, mais mën nañ ne doyul woon. Bi yoon, est-ce que sécurité bi gën nañ ko yokk?
Waaw, gën nañ ko yokk, gën nañ ko yokk. Bële sa sécurité bi yokku woon na, baaxoon na, mais mbooloo mi moo débordé woon. Xam ngeen fu 10,000 doomu aadama war a dajee, mi lu tey jege doomu million doomu aadama daje fa, foofu moom lu sécurité bëri bëri dina am débordement. Loolu moom bu doon ci match de football dina ko am, bu doon ci làmb dina ko am, ndax nit moom heure bu bërëb, heure bu dékkoo lu ëpp lu mu war a dékku rek, toujours dina am tout débordement. Mais ren jël nañ ay dispositions yoo xam ne incha allahu taala yaakaar naa lu mbooloo mi bëri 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 du mel na meloon, ndax gis ngeen fii ci bunt bi def nañ fi nekkuwaay boo xam ne fa la sëñ bi nar a nekk. Bu julee pare, taalibe yi du romb di ziar, kenn du fa dugg, dañuy romb di ko ziare incha allahu taala. Bunt yi ci ginnaaw bi des na ko ubbi, alentour bi yëpp des na ko ubbi incha allah, ku mën a julli jullee fa. Suñu paree nag ba julli jama ba pare, bâche bi am na waxtaan yu fay nekk. Xam naa daal lépp lu jëm ci sécurité, CRD amoon na fi 10 fan ci ginnaaw, jël nañ disposition yoo xam ne gouverneur bi wax na ni disposition yi ñu fi jëloon danañ jël yu ko gën a yaatu, lépp rek ngir lépp am ci jàmm incha allahu taala.
Incha allah. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, xanaa ma jégalu rek ndax ni bis bi toll, waaye ni ko sëñ Jaw mi waxee rek noonu mooy bis bi. Fekk na ngan gi nga xam ne moom la ñuy séentoo sëñ Muntaxa, fekkoon ne waajuram bu baax ba nga xam ne moom la wuutu, muy sëñ Saliou Mbacke mi nga xam ne moo fi mujjoon ci doomi Sëriñ Touba, dafa mel ne yéene jam amante xel koom ba waxoon ne jox leen ma ndaw yi ma def ci ñoom ni sëriñ bi defoon ca mag ñi. Yéene jooju foofu la sëñ Muntaxa toll. Li ma bëgg a wax moo di ne gis na ne fii ñu toll ci jamono, ñëpp bëgg nañ koo gis, ñëpp bëgg nañ koo siyaar, te ñëpp amuñu jotoog dem fekk ko Touba. Mu ne xaaral kon ma yombalal taalibe yi, ndax nit ki nu mu toll ci yow da nga cay toll ci moom. Ma ñëw fekk leen Dakar, defal leen ngan, ndax depuis bi mu ubbisee Massalikul Jinaan ba léegi namm nañ ko lool. Ah, Yàlla dogal itam ni nga ko waxee rek, mbokki taalibe yi ak jullit yi ak waa Ndakaaru gépp di ko teeral ndooloo nag jëwriñ ji nga xam ne moom lañ fi teg, muy jëwriñ Mbàkke Fay. Ndax itam ku Yàlla jox ab cër, rawatina Serigne Touba, du ko teg ci loxoy como. Maanaam jëwriñ lii ko Yàlla defal itam da ko yeyoo rek, ñu yéene ko ko itam nag. Wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla nag Yàlla àggaleel ñu bis bi ci bisimilahi rahmaani rahim, àggal bis tàmbale ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, te ñëpp fekke ko, te sëñ Muntaxa yàgg fi te wér ak taalibe yëpp. Jërë ngeen jëf.
Kontaan nañu.
Maa ngi lay fay.
Ku la gis xam ne taalibe nga, tey da ngaa ñëw wàccee sa bopp. Lan moo waral lool?
Waaw, lépp sëñ Touba rek. Man taalibe sëñ ci la laa. Waa kër maam Tamsir bu si la laa bokk. Waaw, mais lépp sëñ Touba rek. Sama xol dafa sedd.
Nan ngeen di waajalee programme bi?
Yee, soxna si, man sama xol daal daa sedd daal tey.
Loolu rek nga mën a wax daal.
Waaw, loolu laa mën a wax.
Kon Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin waay.
Merci beaucoup.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه.